Ami internet Dakar Live, nuyu nañ leen, dal leen ak jàmm seen xew-xew du jour. Honneur la ñuy am toujours ak plaisir di leen indil les actualités les plus marquantes. Mu mel ni seen xew-xew du jour tey dinañ ko dooree ak tolluwaay bi le mbas nga xam ne moo lëmbee àddina wërngal këpp. Niki tey Sénégal am lu toll ci 15 cas positif, ñu am si 14 cas yoo xamante ne ni contact la, waaye am ci benn cas boo xamante ne ni cas communautaire la. Ñuy continuer di dolli li nga xamante ne ni moo di fagaru ci mesure de prévention individuelle ak collective ngir ànd daan bi le feebar nga xam ne moo lëmbe àddina wërngal këpp. Loolee le ministère de la Santé di digle sax su xëyee te di ñu jukki li gën a fës ci bile feebar nga xam ne moo lëmbe àddina wërngal këpp. Bu loolu weesoo, ñu wax ci Amina Poté, animatrice, mu ñëwaat ci digganteem ak artistes yi nekk file ci réewum Sénégal, rawatina diggante Pape Diouf ak ki nga xamante ne ni moo di Wally Ballago Seck. Muy xamle ne moom Amina Poté, ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy mesurer ci moom mile. Ginnaaw bi nga xamee ne ni ab direct Instagram la ko doon xamle, ci noonee mu déplorer sax situation bi artiste sénégalais yi di dund, bay xamle ne Sénégal da ngay gis nit koo xamante ne ni dafa am tur, ñu koy dégg fu nekk, te bu xëyee dépense sax du ko am. Muy xamle ne jàppal diw mu ngi commencé Sénégal rek la daal dee am, te diw moomu noonu bu paree ci li nga xamante ni moom nga ko doon seetaan, essence wala sax taxi lay jël ngir mën a ñibbi ci bërëbam. Muy mel ni situation bi nga xamante ne ni artistes yi dañ koy dundee file ci réewum Sénégal doon na loo xamante ne ni dafa yitteel Amina Poté. Ginnaaw bi mu defee taxaw seetlu te dem si yenn pays yoo xamante ne ni yeneen artiste dañ faa nekk te seen dundu uteeg dundu artiste yi nekk file ci réewum Sénégal, moom Amina Poté mu xamle lool ci ab direct boo xamante ne ni Instagram la doon amee. Ba tey ñu desandi ci bile mbas, dugg ci Fonds monétaire international mi nga xamante ne ni daal dinaa jël dogal ngir bàyyi lépp loo xamante ne ni bor la fii ci Afrique ngir soutenir leen ci bile mbas nga xamante ne ni laal na ñëpp. Ci noonee Sénégal bokku ci ñi nga xamante ne ni dinañ bénéficier wu ci loolee Fonds monétaire international di jagleel pays nekk file ci Afrique. Sénégal sax ñu jagleel ko jagle bu utee ak yeneen pays nekk file ci Afrique, ndax Sénégal Fonds monétaire international dakaa nar a jàppale koppar gu takkoo takku jaarale ko ci banque centrale. Ni ki tey jilee nga xamante ne nii si lañu war a jot bile koppar ngir réewu Sénégal mën a jàkkaarloo ak bile mbas nga xam ne moo lëmbee àddina wërngal këpp te am fi ay cas file ci réewum Sénégal. Seen xew-xew du jour ngeen koy am file ci Dakar Live. Ba tey ñu des ci bile mbas, Emmanuel Macron moom nga xamante ne ni dafa mel ni ku xam li africain yi di dundu jamono ji, wara mu daal dee jàkkaarloo ak ñenn ci chef d'état français yi nekk foofee ngir ñu indi seen ndimbal ci africain yi nga xamante ne ni bile mbas laal na leen jamono jile. Ci noonee muy xamle bor yi nga xamante ne ni africain yi am nal nañ ko, ñoom chef d'état français yi dañ leen ko war a nulal, daal di koo def zéro ngir indi seen tuus ci bile mbas nga xamante ne ni moo jàpp africain yi, ngir bile mbas mën a génn ci àddina wërngal këpp nga xamante ne ni laal na bépp économie, rawatina économie africain yi. Ndeye Soxna Ndour, ginnaaw épreuve yi nga xamante ne ni moo ngi koy dund ci fan yi, ci jigéen boo xamante ne ni dafay sëy ñu teg loxo sa borom kër, Youssou Ndour di bàyyu Ndeye Soxna daa yëg li ni mel ba daal dee taxawu doom comme ni nga xamante ne ni moom la bàyyi war a jëfee ci discrétion. Ginnaaw bi mu ko jëlee foofee ca kër bi mu doon sëy ngir indi ko ci famille bi nga xamante ne ni la jóge woon, mu di kër papa, moom roi di mbalax bi jëf-jëfu responsable ak bàyyi xel doomam ci soog bi nga xamante ne ni moo ngi koy dund jamono jile, waral mu jëfee ni ni mel ngir protéger doomam bi nga xamante ne ni li muy yëg moom rek moo ko xam ci jamono ji nga xamante ne ni dañoo jàpp ki nga xamante ne ni moo di jëkkëram di Dame Amar ci benn crime boo xamante ne ni amoon na foofee ca Garden, nekk ab immeuble boo xamante ne ni dafa am as ndaw su fa génn àddina ginnaaw bi mu fa organiser ab soirée privée. Mu mel ni kii nga xamante ne ni moo di Youssou Ndour jëlee na kii di Ndeye Soxna kër Dame Amar, daal di ko indiwaat ci kër ga nga xamante ne ni fa la jóge woon, mu di kër fameem. Seen xew-xew du jour dinañ ko ndar keppee ak tàggat yaram. Ñu wax ci 15 meilleurs gardiens de but yi ñu tànn ci saison bile ci club yu uute yu nekk foofee ca Europe. Mu mel ni ki doomu gaynde bii di Alfred Gomis daal dinaa jël li nga xamante ne ni moo di 12e place bi. Edouard Mendy naka noonu daal dee jël lii di huitième place bi. Ñu doon suñu doomu gaynde yi sax di wëy di wane njàmbarte ci club yi nga xamante ne ni ñoo ngi ciy évoluer, ñu leen di ñaanal rek lu gën a kawe seen njortu. Ba tey ci tàggat yaram bi la ñuy desandi.
Ndil ndax 100 meilleurs joueurs yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci Pro League bi, Krépin Diatta nekk ci septième place bi. Ñu koy ñaanal moom itam li nga xamante ne ni ci la nekk, Yàlla gën cee teg loxo ak képp koo xamante ne ni yaa ngi évoluer ci bépp milieu boo mënti nekk. Mbokk yi, jàmm ak jàmm. Ki nekkoon ci waxukaay gi Njéeme Ndaw. Salaam santé CFA bu lew ak jaamu Yàlla bu nangu, moom la ñuy ñaanal àddina wërngal këpp, rawatina file ci réewum Sénégal. Waaye tamit mbas mi nga xamante ne ni lëmbe na àddina wërngal këpp, Yàlla fa xas ka fii te mu gëj fi loola lool.